الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى ونعوذ به من كل سوء. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di santaat Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan njëggal, di làkku ci moom ci bopp jafe-jafe. Baaxewaat nañu ñu dellusiwaat suñu dars al aqida, ñu àndoon ci ak xaqiqatu tawxid, ñu nekkoon ci al mabxathu thani ci maana la ilaha illa Allah, ci caqub wala wa bara. Tey nag ñuy tàmbale ci caq boobu ci al matlab althalith, ci al ihsan ilayhim wal birru bihum, ndaxte ñu ngi nekkoon ci mbir yi nga xam ne mën nañ koo jàppee safaanoog bara. Fa ñu taxoon mooy lam doon wax, jël ci ñoom soxna, te mu dagalal ñu lañu rendi ak lañuy togg feeg xaraamul. Tey nag ñu ngi ci ñetteel bi nga xam ne mun nañ ci déggee ne safaanoog baraa la, génn ca ñoom te du loolu, mooy al ihsaanu ilayhim wal birru bihim, mooy rafetal jëme ci ñoom. Ñoom ñan? Yéeféer yi, ak nooy di def mbaax. Mu ne loolu nag dàqowantewul li nekk seen diggante mooy mbañeel ak noonu. Moo tax mu ne la wa haada aydan laa yanqudu asla albaraati min alkuffar wal mushrikin. Dàqowantewul génn ca ñoom, bañ leena boole ci sa programme, mais da ngay rafetal jëme ci ñoom. Mu ne loolu yépp nag ñu ngi ko jëlee ci waxu Borom bi subhaanahu wa taala. Bu desee jëflanteeg aduna, jëflanteeg jëriñu wante, jëflanteeg sàmm jàmm, jëflanteeg topp dëgg, mu ne dàquwantewul, ndaxte Borom bi wax nañu ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Laa yanhaakum allah, Yàlla day terewu leen, terewu leen ñan? Yéeféer yi mu waxoon na ngeen noonoo ak ñoom. Mu ne waaye nag terewu leen feek déclaré wu ñu xeex jëme leen, feek génnewuñu leen ci seen dëkkuwaay yi. Terewu leen an tabarruhu, ngeen nooyal ànd ak ñoom, wa tuqsitu ilayhim, ngeen dàq tooñ seen digganteeg ñoom, ndaxte al iqsaatu mooy al ihsaanu bil adl, mooy rafetal jëme ci nit ci maandu, doonte yéeféer la. Kon lii Borom bi subhanahu wa taala ki ñu sant lale moo ñu sant lii. Mu ne ndaxte Borom bi daal moom daa bëgg ku bañ tooñ. Képp kuy bañ tooñ rek, Borom bi bëgg na la. Yuhibbul muqsitin. Daa am fiilu qasata.
Ak fi'lu aqsata. Qasata bi maana zalama, aqsata rafaa zulma. Moo tax al muq kon ci fi'lu ar rubai aqsata. Kon mooy ki dindi tooñ. Waaye ki tooñ nag, wa amal qaasituuna mooy ismu fa'il li sulaasi lazim. Qasata qaasit. Wa amal qaasituuna fa kaanu fi jahannama hataba. Tooñkat yi nag ñooy mattuk jahannam, wal iyaazu billah. Kon borom bi subhanahu wa taala, donte ci yéeféer la jëm, bëggul kuy tooñ, bëggul kuy jaay doole, bëggul kuy jalgati, ndaxte lépp loo def Yàlla la ko dàq. Koo fi jaay doole, Yàlla la ëpp doole. Kon loolu moo tax Yàlla bëggul loolu. Waaye Yàlla nag, mooy Yàlla. Moom daa am tolérance bu mu wone. Mu ne amul ku nekk ci kaw suuf lu dul dama laa sàkk ngir lan? Mais ñi ñaa ngi fi toog bañ koo jaamu, mu bàyyi leen, seetaan leen. Donc il est tolérant. Seetaan leen, jox leen wërsëg, may leen jàmm, jox leen pouvoir, defal leen lu ne, ñu lànk, ñu ne ko duñu la jaamu. Te moom tabaraka wa taala moo leen sàkk. Kon nag yow ki yore kattan, yow ki yore doole, boo ne da nga koy jëfandikoo jëm ci nit, da ngaa dof. Soo defuloon doo ko xelaat abadan. Moo tax borom bi subhanahu wa taala, yow jullit bi sax, mu ne njekk na nekk sa digganteeg yéeféer bi, donte da ngeen naa noonu. Moo tax mu ne la, wa yadxulu fil birri bihim iyadatu mardahum wa qabulu hadayahum wal ihdaau ilayhim wa du'aau lahum bil hidaya. Yii yëpp mu ne mooy nooyal jëmee ci ñoom. Benn bi mu ne ku feebar ci ñoom nga dem seeti ko. Feebar, dëkk ak yéeféer muy feebar, nga dem seeti ko. Bu la mayee, mu ne jëlal, boo amee may ko. Foo tollu na nga koy ñaanal njub. Lii kay amul lenn lu tollu nii ci kowe, ci ay jikko. Te ki muy wax ni mooy yéeféer bi, mu ne na nga ko defal yéeféer bi. Kon Islam huwa diinul wahid, mooy benn diine, amul beneen. Kon ku ko ŋàññi danga koo xamul, wala danga caa bokkul faqat. Mais li dul loolu, Islam dara melul ni moom. Ay yéeféer la wax de, nga defal leen lii. Kon mu ne, falaqad daa rasul sallallahu alayhi wa sallam li tawaifa kathira min al kuffaari wal mushrikin li yahdiyahumullah. Mu ne bari na ay kuréel yoo xam ne ay yéeféer lañu, ay bokkaalekat lañu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan boromam na leen jubal. Loolu ñëw na ci ahadis yu bari, ñëw na ci riwaaya Muslim, ci hadis Abi Hurayrata radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: "Allahumma hdi umma Abi Hurayra." Maana Abu Hurayra yaayam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na ko njub. Allahumma hdi umma Abi Hurayra. Yàlla, maa ngi lay ñaanal, maa ngi lay ñaan nga jubal yaayu Abi Hurayra. Ko de kooku yéeféer la woon. Mu ne naka noonu Abu Hurayra radiyallahu anhu, ba mu laajee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu ñaani Yàlla ngir yaayam yéeféer mu mën a tuub. Moom Abu Hurayra ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: "Dama bëgg nga ñaanalal ma Yàlla sama yaay tuub." Heure boobu la waxoon ñaan boobu. Kon Dagan na, sax na ne jullit bi mën naa ñaanal yéeféer bi njub. Ci riwaaya Sahih Bukhari, Sahih Muslim, ba léegi ci hadis Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal: qadima Tufayl bnu Amr ad-Dawsi ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala: ya rasulallah, inna Dawsan qad kafarat wa abat, fad'u llaha alayha. Fa qiil: halakat Dawsun. Qala sallallahu alayhi wa sallam: allahumma ahdi Dawsan wa ati bihim. Mu ne kii nga xam ne mooy Tufayl Ibnu Amr, kenn la ci saxaabi yi, bokk ci qabilatu Daws. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ko fa, na dem jàngal leen, waar leen. Mu ñëwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: yow ki Yàlla yónni, Dawsu dey bañ nañu, nuur nañu ci kéeféer, kon ñaanal Yàlla mu alag leen. Lii la Tufayl Ibnu Amr wax. Mu ne weddi nañu, bañ nañu, ñaanal Yàlla mu alag leen. Ñettee woon ñu ne Dawsu alku na, Daws alku nañu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: allahumma ahdi Dawsan wa ati bihim. Yonent bi ñaan, mu ne: yow borom bi, jubalal Daws, indi leen, jubal leen, indi leen. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ na leen a rëbb, bañ na leen ay ñaanal alkande, waaye mu ne Yàlla jubal leen te nga indi leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na Saqiif. Baadama jaa as-sahaba fa qaalu: ya rasulallah, ahraqatna nibaalu Saqiif, fadu llaha alayhim. Fa qaala: allahumma ahdi Saqiifa. Sahaaba yi dem nañ ci beneen giir, mooy Saqiif. Ñu ñëw, ñu ne ki yow ki Yàlla yónni, waa Saqiif dey lakk nañ ñu ci seen fett yi, xeex na ñu ñun, yónnee ñu fett yu garaaw a garaaw, kon ñaanal Yàlla mu alag leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: allahumma ahdi Saqifan. Mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan jubal leen. Hakaza. Gis nga ba léegi, kon loolu firiwut ab nooy, firiwut leneen. Mu ne wa amma nag buñ la mayee nga nangu, yéeféer bi may la nga nangu, mu ne loolu yéene ta'nisuhum wa ta'lifuhum alal islam. Loolu daay yéene bi mooy nga wettili leen, nga ñemeloo leen ba ngeen mun a wéccee, ba bu ngeen waxee ñu mun koo déglu, te bu ñu dégloo rek dugg ci diine ji. Islam mooy ku ko nangoo déglu rek wuyu si, képp ku nangoo déglu rek wuyu si. Islam moo mel noonu. Kon nag danga koy yombalal mu mun a déglu. Kon bu la mayee nga ne ko bëgguma alalu yéeféer, kon tëj nga buntu bi, tëj nga buntu bi, day am leneen. Mais bu jëlee may la nga jël rek, moom jàpp na ne du noonu. Yàlla def it nga dem tuuti yow itam yónnee ko dara. Kon léegi boo waxee dina la déglu, boo dajeek moom dina la nuyu, fu mu la fekk dina la yittewoo. Da nga am occasion wax ci moom ay kàddu yoo xam ne daawoo am occasion wax ci ñoom lu mel noonu. Kon loolu la Islam mayee, suñu la mayee nga dal di nangu, ci buntu boobu la. Mu ne falaqad sabatat anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qabila hadaya al mushrikin. Mu ne sax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeféer yi may nañ ko mu nangu, bal yéeféer yaay bokkaale, May nañu ko mu nangu. Imam Bukhari def buntu ci téeréem bi, tuddee ko baaban bi unwaan baabu qabuli alhadiyati min almushrikin. Mu def buntu boo xam ne mooy nangu mayuk yéeféer, yéeféer mayam nga nangu ko. Mu indi hadis Abu Hurayrata radiallahu an ani nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala: haajara Ibrahimu alayhi salam bi Sarrata fa daxala qaryatan fiha malikun aw jabbar, fa qaala: a'tuha ajira, wa uhdiyat linnabi sallallahu alayhi wa sallam shaatan fiha sum, fiha sum. Mu ne hadis bi nga xam ne Bukhari indi na ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mu joxoñ ci waxu yonent bi ci Ibrahima alayhi salaam, mu ne dem na moom Ibrahima alayhi salaam, mu dugg ci dëkk boo xam ne buur a fa nekk wala kàccoor, ndax buur la boo xam ne subhanallah. Waaye ba mu yegsee rek, buur bi ne: waaw, kii moom jox leen ko ku koy liggéeyal. Yaani aatuha ajira, jox leen ko ku koy liggéeyal. Kon buur bi may na Ibrahima alayhi salaam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam dem na, yahud yi may ko gàtt bu ñu lakk, mais dañ ko ko may ba pare def ci poson. Xoolal may bi li mu àndal pour bu ko lekkee dee. Mais teewul yonent bi tuddee na ko laka may. Xoolal loolu yépp ni mu amee, def gàtt poson, indi tuddee ko may. Yonent bi nangoo ko may, yëg ne daa am poson, waaye ba léegi tuddul leneen, moom da ko tudd rek may. Loolu mooy islam ni mu kowee. Kon yooyu yépp ñu xam Yàlla du juum. Boo demee bay maye, nit ki nga xam ne danga koy may, nga bëgg la nga koy may bu ko jëfandikoo dee. Loolu mooy mayu yéeféer yi ila yawmina hada. Bépp may bu mu yëkkati jox la rek, am na toxique, am na loo xam ne wara alhiba. Loolu mooy yéeféer. Yéeféer hakada, koo xam ne laa yuminu billah wala bil yawmil axir, limaza yutik? Koo xam ne gëmul Yàlla, gëmul bés pénc, alalam bi mu jël di la ko jox, yaakaaru ci tiyaabo, yaakaaru ci dara, lu tax mu la koy jox yaa tura? Mais yow jullit bi, loolu nga war a xalaat, lu tax mu la koy jox? Xam nga jullit bu la joxee moom ne la am Yàlla jox la, mais yow jàpp nga ne tiyaabo la soxla, jàpp nga ne yawmal qiyaama dara la. Waaye alkafir ida ataaka shay'an maada yurid? Xanaa ñemewo maa wax ne insaniya, humanité, humanité nga may nit lu ñu posone, loolu humanité. May nit loo xam ne poson la, bu ko lekkee dee, loolu humanité la? Abadan. Te hum humu ñooñu woon démb, Yàlla ne ñoo tane ñi tey. Ñawoon démb di jox poisson yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yahud démb yooyu ñoo tane yahud tey,
ñoo leen tane fuuf. Kon nag na nga xam ne mbir ma lawoon moo fi ne ba léegi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax nag. Mu ne Abu Humayd Ahda maliku Aylata aw malika Aylata linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam baghlatan bayda.
Wa kasaahu burda wa kataba ilayhi bi bahrihim, ay bi baladihim. Kii nettali Abu Humayd la, mu ne maye na, ahda maliku, mu ne buuru Ayla may na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam berkel la bu weex, mu solal ko mbubbu. Moom buur bi yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam berkel la bu weex, solal ko mbubbu, bind ca seen turu dëkk, ñu yóbbul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nangu ko. Te ñooñu ay yéeféer lañu woon, ñuy jëflante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mayante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na droit mu ne yéeféer la, bay na na sayf. Kon li nekk suñu diggante mooy xeex, waaye déedéet, nangul na ko hadiya bi nga xam ne yónnee na ko, ndax am na lu muy def. Mu ne yooyu nag safoante wu nag noono, waaye loolu mbiru aduna la. Riwaaya Anas radiyallahu an, mu ne uhdiya li nabi sallallahu alayhi wa sallam jubbatu sundus wa kana yanha anil harir fa ajaba annaasu minha fa qala sallallahu alayhi wa sallam wallazi nafsu Muhammadin biyadihi lamanadilu Sa'd ibn Mu'adhin fil jannati ahsanu min hadha. Allahu akbar. Yonent bi daal lu ñëw rek mu joxe ci jàngale. Mu ne dañ koo yónnee jubba, jubba comme mun naa doon ab yére, comme burda lu ñuy sol, te boobu moom daa kowe, ndaxte min sundus, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tere yére yooyu pour góor sol ko, ndaxte da doon tere xariir. Mais yére bi ni mu baaxee rek ak ni mu fooree, bañ ko joxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne nit ñi dañu waaru, ña gisoon yére bi dañu waaru ci yére bi ni mu fooree, ni mu baaxee, may nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi yëg ne ñoom waaru nañu ci yére bi, mu ne leen: ah, gëñ naa ci ki nga xam ne moo yore sama bakkan. Mu ne waaw. Mu ne musuwaaru Saad ibnu Muaz ca aljanna moo gën lii. Musuwaar bi ñuy ñandoo di ko fompoo, musuwaaru kan? Allahu akbar. Saad ibnu Muaz. Saad kenn la ci waa Ansaar. Allahu akbar. Moom moo doon allié Banu Qurayza, moo doon seen représentant ci Madina. Kon kii mooy Saad Ibnu Muaz. Est-ce que dee am nettaliwuñ ci dara? Deewu Saad lan lañ ci nettali? Ihtaza arsu rahmani bi mawti Saad Ibnu Muaz. Allahu akbar. Ba mu faatoo, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne aras yëngu na ci faatu Saad Ibnu Muaz. Kon ñi ay jàmbaar lañu. Mu ne musuwaaram moo gën jubbatu sundus bi nga xam ne may nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Kon loolu li muy déggee, liñ koy déggee, mais mun nañ dogu ne Saadu Muaz mu nga aljanna, parce que lii tegtal yu leer la. Ku mel nii nag la nit sañ a dogu ca loola.
Kon xoolal jàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wone, xoolal daraja bi mu wone waale darajaay Saad Ibnu Muaz ci gannaawam, daraja bi nga xam ne wone na ko, ak itam li ñu yéemu ci mbiruk aduna, mu ne jarul yéemu. Lii yéen a ngi ci yéem, waaye musuwaar ba ñuy ñandoo ca aljanna moo gën lii. Kon nañu fexe jot musuwaar boobu, moo gën. Kon lu la nar a xañ aljanna, suur ko, bu dee ànd nga ak sa xel. Mu ne am maa nag yow nga maye, maye yow lale yéeféer yi ñoo doon maye. Mu ne kon yow nga maye nag. Imam Bukhari def na ci ab buntu ko ci bi jiitu woon la ci sof. Mu ne baabul hidayati lil mushrikin. Mu ne buntu bi de la ma ca wax, man ngeen a may yéeféer yi. Mu indi aaya bi jiitu woon, mooy ayatul mumtahana, la yanhaakumullah. Kon la koy firndeel ci aaya bi, an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, ngeen nooyal te def njekk dem ca ñoom. Nettali na ci buntu bi hadis Abdullahi Ibnu Umar radiallahu anhuma qaal: ra'a Umaru xullatan ala rajulin tuba, fa qaala linnabii sallallahu alayhi wa sallam: ibta hadhihi lhulla talbasha yawma aljum'a wa idha jaaka alwufud. Fa qala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: innama yalbasu hadha man la khalaqa lahu fi l-akhirah. Fa utiya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam minha bi hulalin, fa arsala ila Umara bi hulla. Fa qala Umaru: kayfa albasuha wa qad qulta fiha ma qult? Qala: inni lam aksukaha litalbasaha, tabi'uha aw taksuha. Fa arsala biha Umaru ila akhin lahu min ahli Makkata qabla an yuslim. Mu ne ci riwaaya bi, ci hadis Abdullahi ibn Umar, mu ne Umar radiyallahu an gis na ñuy jaay benn mbubbu, benn mbubbu ñu ngi koy jaay. Mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: jëndal mbubbu bi, bu aljuma jotee nga sol ko. Délégation yi bu ñu ñëwee, macha Allah, fekk yaa ngi sanse. Kon jënd ko, fekk yaa ngi sanse. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Omar: waaye xanaa xamoo ne ñii sol lii mooy ñi amul wàll àllaaxira, ñooy sol lii, ñi nga xam ne àllaaxira amuñ fa wàll. Kon mooy xariir bi nga xam ne da koo tere suwa. Mu ne ñu indil yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay hulal, ay suwa, mu jël ci benn yónnee ko Omar radiyallahu anhu. Omar ñëw ne ko: waaw, yow ki Yàlla yónni, lii nga ma yónnee, nu ma ciy solee? Dégg naa li nga ci wax, nu may def sol ko? Dégg naa li nga ci wax. Mu ne ko: ah, man yónneewuma la ko ngir nga sol ko, déedéet, dama la ko yónnee ngir nga jaay ko mbaa nga maye ko. Looloo tax ma yónnee la ko, mais joxuma la ko pour nanga ko sol, parce que sol ko daa xaraam. Mais nag man nga koo jaay, jëfandikoo njëgga, gannaaw xaraamul aynan. Xam nga bu doon xaj moom day xaraam, bu dee sàngara day xaraam, mais loolu xaraamul aynan, sol bee xaraam, mais jaay bi jël njëg ba kay xaraamul. Hakaza.
Kon mu ne looloo tax ma jox la ko. Mu ne moom Umar ibnul Xataab radiallahu anhu, moom itam mu yónnee ko mbokkam, moom itam mu dal di ko yónnee mbokkam moo xam ne yéeféer la, tuubagul, mu nga ca Makka. Kon loolooy shahid bi, mooy jullit bi may na yéeféer bi. Hakaza. Kon mbir mi dagan na. Hadis bi dinañ ci gisee mbir yu baree baree bari. Bokk na ca mën a jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën a jàngaleem, mën a seetloom. Xoolal li dox ci diggante mook Omar. Jëndal mbubu mi sol ko ngir délégation yi bu ñu ñëwee, ah, macha Allah. Fekk yow itam nag yaa ngi sol lu jekk. Hakaza. Parce que loolu la ñuy soxla. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ab wax, ba léegi ñu ngi koy jàngale, mooy dal ak teey ci wafdu Abdu Qays. Ñëw Madina, yegg si rek, gaa yi ne ñoom dañuy def direct dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ci ñoom mu ne moom du def direct, moom daal day wut fu muy wàcc, sangu, changer yéreem, dal, soog a yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mu def la mu def, waaye ba mu yeggsee moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di tagg. Mu ne ko: "Ah, yow day seetlu naa ne am nga ñaari jikko. Yàlla ak yonentam bëgg na ñaari jikko yooyu de." Yooyu yan? Alxilmu wal ana, mooy lewet ak teey. Hakaza. Moom dem na ndànkam, am na fu mu dal, sangu na, changé na yéreem, dox na ci teey, soog a ñëw jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi bëgg na ku changé, kon moom bañul changé abadan. Mais nag du tax dimension bi ñëw ci nit ñi nañuy changé mu changé noonu la, nañuy solo mu solo noonu pour mu dend. Ah, déedéet, loolu du jëfu ñi xam sharia. Donte léeg-léeg borom bi subhanahu wa taala am num ko fekkalee bu dee am na maslaha. Mooy Suleymaan. Xam nga Suleymaan ba mu bëggee malikatu Saba na ñëw, te bëgg na ko woon mu yéemu, te chaise ba muy toog nekkut lu yomb, moom daa fexe ñu indil ko chaise bi. Parce que xam nga am na koo xam ne boo ko woowee fii mu ñëw toog ci suuf pour dars, daa yaati du ñëw. Non, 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 non. Mais amaana nag boo ko woon Radisson mu ñëw. Boo ko am na dars tawhid bu ñuy organiser Radisson nii ak nii ak nii, mais day ñëw. Parce que moom jàpp na ne haza yunasibuhu. Kon mbir yi yépp nag noonu la mel. Sharia rejeté wu ko, waaye du tax mu def lu haram. Yonent bi bañ na, mais bëgg naa jàngalewaat. Yére yi ñëw nañ, may na Omar. Te ne na ku ko sol amoo wàll àllaaxira. Mais Umar loolu la dégg, radiyallahu anhu. Mu ñëw mu ne ko: "Duma ko sol, nu ma koy solee?" Mu ne ko: "Ah non, man xam naa ne doo ko sol, mais dama la ko yónnee ngir nga jaay ko." Kon beneen bind ñëw na. Kon am na lu xaraama sol, dagana, hakaza. Am na lu xaraama sol te dagana jaay. Mais yahud yi am na luñ ci defoon te sariya nangu ko. Borom bi subhanahu wa taala daa wax ne loolu lu xaraam la. Mooy ba ñu xaraamalee ci ñoom lan? Graisse. Ñu xaraamal ko ca ñoom. Mais lan lañ def? Jammaluha ab suma baauha. Waaw, ñoom ñu dajale ko nag, wayal ko ba mu pare, jaay ko nag, jëfandikoo njëg ba. Mais charia de ne da ngeen koo lekk. Gis nga côté boobu bokkul, parce que li lu jëm ci li ñuy Mu ngi mel ni rek nit ki nga xam ne ñu ne sàngara dafa xaraam, nga ne kon bàyyil ma jaay ko. Waaw, mun nga dem fii yéeféer, xam nga moom yéeféer yéeféer la, parce que tàmm na ngeen ànd def nangam nangam rek, nga dem nuyu ji ko di tàggoo rek, mu jox la mbuusu whisky. Naam, mun na laa jox mbuusu whisky. Attention, xaw ma léegi, mais ba may géej daa amoon liqueur. Xaw ma ndax xam ngeen liqueur. Xam ngeen liqueur? Ah, liqueur mooy lan? Xamoo liqueur? Naam, kan moo xam liqueur? Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah bañ ko xamul. Mais gannaaw ñun suñu jaaruwaay bari na, xam nañu liqueur. Liqueur mooy li kii wax sàngara yu seer yi. Bouteille bi dañuy seere ci gémmiñ gi lu mel ni gamb. Gis nga léegi boo demee pharmacie, xale yi li ñu leen di nandalalee, nga xam ne day am ay numéro, loolu la ñuy seere ci bouteille bi. Boo ñëwee di jënd, selon li ngay jënd, ngay dëngal bouteille bi ba mu yegg si fi nga xam ne la muy jënd noonu la tollu. Kaas léeg-léeg du mat sax kaasu huit. Loolu mooy liqueur. Loolu lañ koy sottil nag, te loolu lu cher lañ koy jëndee. Voilà. Léegi yow yéeféer mën na la ko may noonu, parce que moom jàpp na ne defal na la lu rëy de. Waaw, nga ne lii de moom xaraam na, naa ko naan, waaye mën naa koo jaay. Mais jaay ba daa xaraam. Limaza? Parce que dafa xaraama aynan. Kii bi ci boppam moo xaraam. Mais suwaa nag lan moo ci xaraam? Sol ko. Ci kan? Ci góor. Sol koo xaraam, mais amul leneen. Faqat sol ko rek moo xaraam. Mu ngi mel ni or ci góor, lan moo ci xaraam? Sol ko. Mais buñ la ko mayee, danga koy jaay, jëfandikoo ko. Kon sharia loolu lay joxoñ, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal fi Umar ibnul Xattab. Kon munoo nga ko jël dem jaay ko. Omar it su bugg koo jaay, mu ne gan mbay bàyyi may tam ma mayee ko. Moom itam mu may ko mbokkam mu nekk Makka, nga xam ne yéeféer la. Kon hakaza, kon jëfalante diggante jullit ak yéeféer aslu la ci diinal islam yi, aslu la. Moo tax dialogue yi ñuy soow amul place. Dañ koy coow nii rek, mais amul benn place. Yow jullit bi la ñu bëgg a toroxal, parce que boo ngeen demee fi ngeen di dialogue, yow kenn reconnaître la dara, yow amoon lenn luñ la reconnaître. Waaw, kon foofu boo demee di fa dialogue, hal haza sa yan fa? Ah, toroxtaane nga fay jëlee. Kii dem di dialogue, man huwa al yahud ahsan min. Kooku ni muy dialogue, ki nga xam ne day dem di dialogue, yahud bi ci boppam moo ko tane. Kon kooku mun naa indi dara. Donc moo tax caaxaan la. Waaye bu ñu jaaroon dëgg bi, mu ngi fi, amul benn problème. Parce que yëpp ñu ngi koy nettali diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñeneen ci ay yéeféer, mu ngi dox, ñu ngi koy nettali. Kon loolu aslu la ci suñu diine ji. Kon bu ñu buggee wax ne diine islam dafa violent wala diine islam dafa terroriste wala nangam ak nangam, des nañ koo xam wala jullit yi yàccaaral nañu. Suñu yàccaaralu loolu kenn du ko wax. Kon buntu bi it am na yeneen hadis, lu mel ni hadis Asma bint Abi Bakrin radiallahu anha qalat: qadimat alayya ummi wa hiya mushrika fi ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fastaftaytu rasulallah sallallahu alaihi wasallam, qultu: inna ummi qadimat wa hiya raghiba, afa asilu ummi? Qala: naam, sili ummaki. Kii nga xam ne mooy Asma bint Abi Bakrin, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan mooy Asma? Ah, mooy yaayu kan? Voilà, Abdullahi ibnu Zubayr. Kon hazihi Asma. Kon mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: sama yaay ñëw na de, sama yaay.
Ñëw na te yéeféer la, bokkaalekat la, seet si na ma, te moom mu ngi mel ni am na lu ne ci moom de, lu may def ndax ma nooy ci moom, ndax ma dalal ko, ndax ma bisimilla ko? Kan lay wax ndax mu dalal ko? Allahu akbar. Innahu l iman. Ku muy laaj? Bu ko noon déedéet, lu muy def? Xalaas. Loolu nag day leeral waxu Yàlla. Laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmi al axiri yuwadduuna man haada Allaha wa rasulahu. Kii Asma yaayam lay wax nii, amul ci moom cofeel, parce que yéeféer la, moom jullit la. Ci teraanga, ci teral ko, dalal ko. Yonent bi ne non, ci diinal islaam yi la ñu ne, dalal ko, teral ko, jokkul ci moom, ndaxte njureel hakaza. Kon islam mosul toroxal yéeféer, mosu ko doyadal la. Waaye islam nag du nangoo nooy nag yéeféer walbati la. Islam du nangu loolu. Taxaw boobu ngay taxaw bañ ñu walbati la nag, boobu lañ lay xasee, parce que yéeféer laa lawna lahu. Xam nga loolu la ñu war a xam. Yéeféer amul couleur. Yéeféer fu intérêt ba ne rek couleur boobu la yore. Yéeféer boo koy melal kakataar la. Naam, fu intérêt bi ne rek couleur boobu la yore. Hakaza. Amal mu'min laysa hakaza. Ki gëm Yàlla melul noonu. Ku gëm Yàlla daa war a am couleur, daa war a am taxawaay. Kon lii moo taxoon muy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko teral ko, teral ko. Mu dal di ko teral. Ki mu teral yéeféer la, waaye nag waajuram la, mu teral ko. Kon daa laaj teraanga. Kon képp kuy dund ak waajuram mu nekk yéeféer, da nga koy teral, da nga koy sagal, da nga koy bëgg, da nga koy fonk, da ngay ñaan na ko Yàlla jubal, da nga koy déglu, da nga koy considérer hakaza. Parce que loolu la islam dal di digle. Moom bu gisee loolu ci yow, mais dina am lu mu xemem ci biir xolam, bu yàggee mu fekk si la. Gis nga, ku bëgg sa daawa dem, da ngay am njëriñ. Toujours dama koy wax sabab yi, yaa ngi ci biir kër gi, yaag sa papa bokk leen jëmuwaay, amal njëriñ. Baleel kër gi, feyal facture yi, defar nangam. Fu ñu ne facture bi ñëwul, dañu ne Biraan fay na ko, nga noppi, amul leneen. Nga néewal say kàddu, ànd ak respect. Bu yàggee xam nga fu muy jeex. Ah, ñun suñu jamono passé na, yéen xale yi moom. Loo bëggati loolooy am. Waaye bu dee amoo njëriñ, ku tisooli nga ne ko bida wala shirk, da nga yàgg ci kër gi amoo partenaire de, doo ko am. Da nga yàgg amoo partenaire. Mbir yi du noonu. Mbir yi daa am yoon woo xam ne moom lañ koy fajee. Nit ki fa mu tollu, xamal ko foofu, nga waxtaan ak moom ca tolluwaay booba. Hakaza. Boo defee noonu rek say njuumte du bari. Boo defee noonu rek say njuumte du bari. Mais boo jàppee ne yow dong nga jub, ñeneen ñi ci des yépp ñu dëng lañu, ñu sànku lañu, ah, loolu problème la de. Xelaat boobu am na ñu ko yor, ñaari jeune, mas naa ko fii wax, mooy problème masala ñoo xam ne dañuy gàddaay nit ñi ak dañuy nangam ak dañuy kii ak, te xelaat bi ñu ngi ko jëlee depuis xawaarij. Ñaari jeune yoo xam ne ñoo déggoo ci xelaat boobu. Yàlla def kenn ki borom bi subhanahu wa taala ubbi ab xelam. Ñoom koo gis rek baaxul, kiiwul. Ñu dem Makka toog ñoom ñaar de, nit ñi di tawaaf, di tawaaf, ñu xool mboolo mi tawaaf, xool jàkka ji ni mu feesee. Kenn ki ne keneen ki: waaw yow, mbir mi ma seetlu, seetlu nga ko? Mu ne: ah, loo seetlu? Mu ne: kullu haulaay ala batil illa ana wa ant. Mu ne ñi nekk fii yëpp ci caaxaan la ñu ne, lu dul man ak yow. Seetlu nga loolu? Mu ne ko: man dem na, léegi yow dong yaa des, yow dong yaa des ci xàq, mais man dem na. Kon loolooy xel.
Gis nga xel, xel loolu lay jëriñ. Nit day dal di xelaat, day xelaat. Moo tax benn mag ne nit bu la joxoñee ne la yaa bon, mu ne ñaata la la joxoñ? Benn baaraam. Mu ne ana ñett yi des, fu ñu jëm? Ci moom. Yaa bon, un, deux, trois. Kon loolu bàyyi ci xel, nit ki na bàyyi xel ci loolu bu baax. Wax ji mu wax, wax ju xóot la, ñu bàyyi ci xel. Kon mu ne wa ukkida anna al birra wa silata wal ihsana la yastalzimu attahaabuba wattawaadud al manhi anhu fi qawlihi taala la tajidu qawman yuminuun. Mu ne feddli nañ, leeral nañ ba mu leer nañ ne def ak njekk ak jokku ci nit pour rafetal jëme ci moom. Mu ne loolu firiwul mukk nag ne danga koo bëgg sopp ko. Déedéet, firiwul mukk danga koo bëgg sopp ko. Mu ne déedéet, firiwu ko. Mais lan la firi? Mooy ata ayus as-silmi, ngir nañu dund ci dundu mën a déggoo, dundu mën a déggoo. Sama papa bokk na ci leçon yam ma jox, mu ne boo amee sa noon, ngànnaay bi gën a rëy alak ko mooy defal ko. Wóor na ne diw sa noon la, mu ne loo am rek yóbbul ko. Mu ne xalaas, alku na, mucc nga. Ndaxte toujours bu la ñaanal day boole ci ñaan ba. Voilà, moom ci boppam mooy alak boppam, moom ci noon yi la bokk. Loolu la, moom ci noon yi la bokk. Mais dina ñaan Yàlla ne na Yàlla dox sa digganteeg say noon, moom ci noon yi la bokk. Halaka bi lisaani, moom alku na ci kàddoom, xalaas. Mais nag borom bi subhanahu wa taala wax ne loolu du caaxaan de. Wa ma yulaqaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaha illa dhu hazin azim. Mu ne dimension boobu kenn mënu faa àgg lu dul ku muñ, kenn mënu faa àgg lu dul ku Yàlla sédd faqat. Te mooy dimension bi kowe. Te saxaaba yi dimension boobu dañ ko dépassé di dem. Kon ñun il faut ñu am dimension boobu. Ku bokkul ak yow xelaat rek na dee. Yaa axi, ni kon nga dee di. Ñun loolu mooy suñu yëngatu ñun. Ñun hakaza. Boo xoolee nit mu def loo dul def rek, yaa ngi koy xool bëtu nekk doo dara. Yaa axi, al amru laysa hakaza. Hayyinu. Loolu ñun ñoo ko dundee, mais du loolooy sariya de. Déedéet. Sariya da ngay gis mu nit def lu defuwul nga muñ. Nga xool beneen buntu booy jaaree. Dajeeg moom, nuyu ko, am loo ko jox, dem sa yoon bu mu nekk ci moom. Ëllëg balaa muy génn fekk defaral nga ko ay dàllam. Boo ko séenee ñëw nuyu ko. Boo yoree waruwaay romb yóbbaale ko. Ngeen dem, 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 dem ba mu yàgg nag, ngeen commencé waxtaan, nangam, nangam, julli de moom nangam, nangam, yaa xam nga de ñun ay tuubeen lañu. Loo ko wax mu déglu ko. Loo ko wax mu déglu ko. Loo ko digal mu jéem ko. Loo ko tere mu jéem koo bàyyi. Parce que yow jaral nga ko ko. Mais bu dee yow ci sa bopp ki yow jaraloo ko ko, considéré wu la, bëggul dégg say kaddu sax. Kon daawa bi am na lu bari lu yàqu yoo xam ne aussi mu ngi ci niñ ko présenté nit ñi. Gis nga ni ñu présenté nit ñi mbir mi, loolu day indi ay jafe-jafe yu baree baree bari. Mais sinon kenn bañu la baax, ku nekk bëgg ngaa baax, mais lan mooy mbaax? Loolooy jafe-jafe bi. Mais amul ku bëgg a bon, déedéet, ku ne bëgg naa baax. Ndaxte bu demee ba yaakaar dara rek du jëm ci ku bon, ci ku baax lay jëm. Gis nga yéeféer yi di fi indi sarax, yéeféer yi dañ fi indi sarax di. Est-ce que gëm nañ islam? Est-ce que gëm nañ ci li nga ne? Est-ce que considéré nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mais lu tax léegi ñu jël sarax ñëw indil la ko?
Lu tee ñu dem ci baar ba joxe ko foofu? Xelaatuñu ko. Kon amul ku bañ lu baax. Man nga caa bañ a bokk nag, man ngaa bañ a nii ak nii nag, mais bu mbir mi taxawee rek ci lu baax li nga jëm, doo jëm mukk ci safaan ba abadan. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Kon mu ne loolu wonewul ak cofeel bi Yàlla tere ne ñu gëm Yàlla, gëm bés pénc, du ñu sopp ku bañ Yàlla ak yonent ba. Naam, duñ ko sopp, waaye nag duñ ko tooñ, dañ koy defal. Bu ñaanee ñu may ko, bu sonnee ñu jàppale ko, bu tëlee ñu jàppale ko. Parce que loolu dundu bii la, loolu aduna la. Il faut ñu xam ne demaguñu àllaaxira, loolu aduna la. Mais bu ñu demee ba àgg àllaaxira nag, ah déedéet, yónnee leen ñu ndox meeg noos yi ngeen yore. Yàlla ne non, non, loolu xaraamal nañ ko ci diggante bi abadan. Unzuruna naqtabis min nuurikum, ah déedéet, farji'u waraakum faltamisu nuuran. Loolu àllaaxira la, mais aduna bi fii fokk ñu jëflante, fokk ñu jàppalante, fokk ñu dimbalante, fokk ñu échange ngir dund bi mun a rattax, ñu dal di dem. Sa imaan yow mën a feeñ, sa mbaax mën a feeñ. Ñépp bu ñu baaxoon, kan mooy xam ne da ngaa baax? Kenn du xam ne da ngaa baax di. Kon ñii dañuy bon, ñii sàggan, ñii nangam, nit ñi xam ne yow mii da ngaa baax, yow mii da ngaa jub. Kon foofu lay amee valeur. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Mu ne wa taajibuni hadihi al ibara lil hafiz Ibn Hajar iz yaqul wal hadiyatu lil mushrik ithbatan wa nafyan laysat ala al itlaq. Moom ki defar téere bi mu ne man expression bii def maa neex trop te def maa yéem, moom ki bind Haqiqatu Tawhid. Mu ne kaddu gi nag ki ko wax mooy Hafiz Ibnu Hajar al Asqalaani. Mu ne may yéeféer, saxal ne man nañu may yéeféer, dàq ne manuñu may yéeféer, mu ne laysa alal itlaq. Mu ne boyaluñu ko, lu ne rek daa am ay norme yu muy jaar ba nga mën a maye, am norme yu muy tollu ba nga bañ a maye. Mais mu ne boyaluñ ko rek, mayel nu la neexee, tereel nu la neexee. Mu ne déedéet, sariya boyalu ko. Sariya de ko dal di tënk mu leer, mu leer. Mu ne beneen bi ñu junjoon, seeti leen ñu feebar. Xam benn yéeféer bu feebar nga dem seeti ko. Mu ne Imam Bukhari nettali na hadis Anas Ibnu Malikin radiallahu an, qaala kaana gulaamun yahudi yaxdumu nabiya sallallahu alayhi wa sallam fa marida fa ataahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yauduhu fa qaada inda ra'si fa qaala lahu aslim fa nazara ila abi wa huwa indahu fa qaala lahu ati Abal Qasim fa aslama fa xaraja nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yaqul alhamdulillah alladi anqazahu min annar. Mu ne seeti ku feebar, nga xam ne jullit mooy seeti yéeféer. Mu ne loolu sax na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imam Bukhari nettali ko ci hadis Anas. Mu ne am na benn xale yahudi juif bu doon liggéey kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu feebar, xale ba feebar. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem seeti ko. Mu ne ba mu ñëwee mu toog ci wetu boppub xale bi feebar, ne ko duggal ci diine ji. Mu ne ko maa ngi lay woo nga dugg ci diine ji. Mu ne xale bi xool baayam, papam yahud bi, xale bi xippi ay bëtam xool ko. Mu ne booba papa jaa nga fa. Mu ne papa ji ne ko waxal li la Abul Qasim digal, def ko. Mu ne ko duggal ci diine ji. Mu ne lim la wax, mu ne waaw. Mu ne nangul, duggal ci diine ji. Yaa tura, gannaaw dogalug Yàlla, lan moo waral loolu? Mooy njekku yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kii la Yàlla yónni, mu taxaw mu ne yonent laa. Yahud yi ne du fi dalee, te wóor na leen ne wax na dëgg.
Doomam dem di liggéey foofu, tolérance boobu rek. Xale yahud dem di fa liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne kii yahud la, bàyyi ko ci kër gi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu feebar, kilifteef ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la yem, daraja ci moom la yem, sell ci moom la yem. Mu jóg ba ci këru yahud yi, dugg foofu ne sama xale bi laa seet si, xale bi liggéey sama kër, moom laa seet si. Yaa tura, kenn kan ci ñun mooy am bon, mu feebar nga dem seeti ko? Naam, bon rek nga am ko, mu toog 2 jours, 3 jours ñëwul, xëy siwul, nga dégg na dafa feebar, nga sol sa dàll dem seeti ko. Kan ci ñun moo ko def? Ah, parce que yaa ngi jàpp bu tardé, boo ñëwul damay jël keneen de. Hakaza. Wala boo koy fay dagg jour yi mu feebaroon. Loolu njekk la, loolu yëg-yëg la. Yaa axi, léeg-léeg jëflante yi nañ ci bàyyi xel de. Te yow da nga waroon sol sa dàll, taal sa oto, dem seeti bon bi, ñëw taxaw nga ne ah, diw laa doon seet si de, dama déggoon ne dafa tawat wala dama koo gisul ma koy seet si. Ñu ne la ah, moom de de.
fan yii yëpp dafa dal di tawat
Nga ne koto koto, kon seeta dimbale ko ci ordonnance. Ay waajuram, yaakaar nga ne ban considération la ñu am ci yow? Ndax da nga soxla ci ñoom dara mu am jafe-jafe? Fekkoon ne ay yéeféer lañ, ndax da nga leen woo ci daawa bi ñu am sikki sàkk? Abadan. Kon mbokk yi, am na jëflante yoo xam ne il faut ñuy jàng seet jëflante yooyu ñu koy def. Loolu mooy humanité, ci islam la yem. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi baay ja ne ko nangul, mu nangu tuub dugg ci diine ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn ne alhamdulillah alladi anqazahu min annar. Ndeke yonent bi li ko gënoon a suxal mooy xale bi nu muy def ba mu mucc ci safara. Yonent ndax daa génn ne maay jàmbaar? La, lu mu wax? Alhamdulillah, mbir yépp Yàlla, sant naa Yàlla bi musal kii ci safara. Luñ ciy déggee mooy ko dee ci kéeféer fu mu jëm? Safara. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ci jikko yi waaye nañu seet seetantal la. Am na yu sew yoo xam ne ñu ngi koy sàgganee muy dem, waaye bokk na ci li arrêté daawa bi. Nañu góorgóorluwaat, nañu taxaw, nañu taxawaat. Te nekkul mbir yu jafe de, mais ay jikko la yoo xam ne danga koy def sax te yow doo ko yëg. Yow seeti.